Wolof ci yaatal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu, di nuyu ñëpp. Xibaar yi, li ci gën a fës, ñaxtu ci hôpital principal tey jii. Civil ya fay liggéeyee nar a takk ay morceaux yu xonk ceek itam amal toogaanu ñaxtu ngir sàkku kilifay hôpital ba saafara seeni tawat. Ñeneen ñi ñaxtu di liggéeykat AFTU yi ñu nekk ci seen ñaareelu fanu grève. Seen i njaatige yi xam ne daañu def lépp ba seeni kaar daw tey. Projet de loi bi indi coppite ci code électoral bi jàll na démb ca pencum ndaw réew ma. Ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome leeral ne benn coppite amul ci article 30 ak article L30 ak L31, wuteeg li opposition bi di wax. Daañu sa xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nest lu ni ci ay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak ñaxtu guy am ci hôpital principal. Liggéeykat yi nga xam te ne ay civil la ñu nekk foofa ca principal ñoo fas yéene tey jii amal toogaanu ñaxtu, teg ci tam takk ay morceau yu xonk. Li ñu bëgg nag mooy seen kilifa yi daal di saafara seen i tawat jëm nag ci la ñu diggante woon ak ñoom, waaye tamit seen mbirum avance tabaski. Bëgg nañ tamit ACP ba di agent comptable particulier daal leen di abal. Dañ ciy déglu Abdoulaye Thiaw. Moom Abdoulaye Thiaw moo jiite syndicat travail civil ya nekk ci hôpital principal bu Dakar.
6 fan ci weeru juillet, organisé woon nañ fi benn assemblée générale boo xamante ne donc ñu ngi doon fustiger, di dénoncer yenn ci ay points yoo xamante ne bokkoon na ci suñu jëflante ak direction bi, bokkoon na aussi taxawaay boo xamante ne suñu ACP amoon na ko jëm ci avance tabaski bi ñu war a fay, bokk it ci problème bi nga xamante ne ñi nekk ci wàllu faj Covid bi dañ ci nekkoon. Bi ñu jógee ci assemblée générale boobu noonu, direction bi woo nañu ndaje, ñu toog waxtaan et suñu diggante ak ñoom jëm ci plateforme bi. Am na ay jéego yu bari yoo xamante ne jot nañ ko ci dox et ñun ñu ngi demander vivement à ce que jéego yooyu ñu matérialiser ko ba nga xamante ne donc dinañ ci mën a teg baaraam. Ñaareel fànn bi dafa jëm si suñu diggante ak suñu ACP. Foofu dañuy commencer rek leeral ay information yoo xamante ne jotoon na jàll, di wax ne avance tabaski bi ñuy fay jaarul yoon. Teg ci aussi ñun dañuy laaj ACP mu signé 1000 ci ay chèque, di wax ne wax jooju yëpp dara amu ci. Avance tabaski bi ñuy fay, waxtaan la boo xam ne syndicat bi daf ko seqoon ak direction yi fi jiitu, ñu waxtaan ci ba juboo. Te bépp waxtaan boo xam ne dafa nekk ci diggante syndicat ak direction bañ signé ci accord, loolu day dugg ci àq ak yelleefu liggéeykat yi.
Mu newoon Abdoulaye Thiaw, jiite syndicat liggéeykat civil ya nekk ci hôpital principal. Kon ñoom jamono ji ñuy amal ab toogaanu ñaxtu ngir seeni tawat daal di saafarawu. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, diwaanu Matam am na léegi bérébu maykaayu deret di centre transfusion sanguine. Tàmbali neen fa sax di nga may deret. Ñi ko njëkk a def nag daal di jukk gannaaw bi xam te ne médecin chef bi sàkk woon na ko ci askan wa. Ali Bandel Ñang.
Ngir am deret sauver ay bakkan, rawatina ñi daanu ci accident circulation wala sax jigéen yuy matu, mbooleem structure sanitaire région bu Matam, département bu Bakel ak pàcc bu yaatu ci département bu Podor, hôpital régional Ourossogui rek lañ doon ñëw. Mu doon ab forte demande nag bi nga xam ni ñaare deret bi da doon manqué ba accompagnant yi wala sax militaires yi lañ doon sàqu ngir am toq deret ngir sauver dund yooyu lay. Tey ji nag ab jéego bu am solo teg nañ ko ak ubbiteefu centre régional transfusion sanguine bu Matam. Seena bu Njende Yadd, ab technicien la laboratoire.
Bu ñu gisee centre bi nga xam ne ñu bëri xam nañ ne livré nañ ko depuis 2012, matériel am nekk fi mais mënul woon a fonctionner. Tey bu ñu gisee acteur région bi ñëpp taxaw pour mu fonctionner ci direction médecin chef, naam deret gëm nañ ne day continuer di ñàkk parce que offre santé bi au niveau de Matam, ñëpp xam nañ ne dafa yokk. Hôpital yeneen yaa ngi fi, district yaa ngi fi ak yooyu ñi ñu doon jox dafa yokk.
Ci xalaatu docteur Assane Ndiaye, doon médecin chef région médicale bu Matam, benn la ci li tukkee ci tukki bi fii jëwriñ gi yore wàllu wér-gu-yaram doon amal ci bu muy ànd ak njiitu réew mi fi doon amal tournée économique ci gox bi lay.
Maa ngi remercier le ministre de la Santé, ndax ba mu ñëwee ci tournée économique président wax ñu tam nekk nañ def seen lu kéemtalaay kàttan pour mën a procéder à son ouverture. Ba ñu soxlaa groupe électrogène, immédiatement jox na ay instructions. May gërëm tamit directeur hôpitaux yi fi fekk ak personnel de santé bi yëpp.
Fi mu nekkoon diwaanu Matam am na ñaareelu banque de sang, maanaam bërëb bi ñuy dencee deret. Xanaa kay fi mu ne la Des askan wi nga xam ni war nañoo gën a farluwaat di maye seen deret, ndax ñu gën a xam ni itam ab acte bu symbolique la. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, bu ñu jógee diwaanu Matam, day dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci grève bi nga xam te ni ñiy liggéey ca AFTU, di kër gi yor carte yi, ñu ngi koy amal démb ba léegi. Tey nag nekk seen ñaari fanu grève, nekk tam fan bu mujj bi. Wante nag démb ñi nga xam te ne ñooy seen i njaatige daal di ni jànn taskati xibaar yi, li ñu xam ne moo di ne ñi ngi dem seen kéemtulaay kàttan ngir saafara tawatu liggéeykat yooyu. Ñu ñaan leen ñu daal di delluwaat liggéey bi. Nee neen bu ñu ko deful ñoom, li wettu wóor mooy ci nii wala ci naas kaar yi daw tey jii. Aminata Ba.
Direction bu AFTU di tuumal ni mbas mi di coronavirus moom moo daal di yeexal seen liggéey. Mouhamed Ndoye di njiital GIE dimbalante bu association bu financement professionnel bu transport urbain.
Contrat bi nga xam ne ñoom moom la ñuy demandé, mu nekk mbir moo xam ne depuis 2019 ñu ngi siy liggéey. Donc ñi nga xam ne tey ñoo taxaw si réseau bi, ku mel ni CETUD jiite ko. CETUD nag, ku ko xam xam ne moo représenté état, war ko tàmbali si mois d' avril 2020. Yàlla dogal mbas mi dugg ci dëkk bi, ñu jël yépp teg ko si suuf. Mais ku xool transport ni mu tëddee ah ni mu bindoo, di nga xam ne formaliser ko yombul, dafa laaj ay liggéey yu ama am solo. Loolu nag moo waral yàggaayu mbir mi.
Mouhamed Ndoye di woo seeni naataango ñu daal di delluwaat ci seeni poste. Ci loolu nag ñuy dalal xelu seeni client.
Incha Allahu rabbi, oto yi danañu génn, danañu liggéey. Wax nan ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a waxal. Sécurité dana am de 5 heures du matin à 21 heures si gox goxaan yi nekk si Ndakaaru Njaay gi yépp. Bu subaa, heure bu nu daan génn, nañ ko jóg génn, ndax dinañu teg suñuy oto ci kaw mbedd mi. Bu nu gisee nag ñoo xamante ne dañuy ñaxtu, kenn terew leen ñaxtu, waaye ñi bëggut a ñaxtu nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Direction bu AFTU di sàkku ci ñu doon ñaxtu ñu daal di yëkkati seen mot d'ordre ngir rek daal di yombal dem bekk dikk bi seeni client ci wàccaayu Tabaski bi. Ñoom nag ba jamono ji dooraguñu ay waxtaan seen biir.
Aminata Ba, jamono jooju nag ñeneen ñi yëglu di ñi jot bourse sécurité familiale ca diwaanu Kaffrine. Ñoom nag nee neen jafe-jafe dëgg la ci ñoom, ay semaine ngi nii jotuñu. Rax si dolli tamit day xëy fajar ngi dem poste di rang ngir mën a jot 5000 yooyu. Ñu bëgg nag ñu tëral leen ci saafara. Oumar Ndiaye.
Ëpp nañu ay téeméeri téeméeri nit, góor ak jigéen, toogaanu nag ci buntu poste bu Kaffrine lu tolloog 2 semaine di xaar seeni payoor bourse familiale, waaye ñu ne de ba léegi de gisuñ ci dara.
Ñi ngi jógee Jokkul, bër bu set daañ paas 400 ñëw. Bu ñëwee ba ñi ne xaalisam dem leen ñibbi. Fi ni loo mat 2 semaine ñu ngi koy def, bër boo set daañ paas 2000 ñëw. Xam nga loolu fi ni boo ko xoolee si 5000, loolu lu saa des.
La war bolog noor yëpp, saa yu ñëwee ñu ne ñu xaalis amut. Ñun Macky Sall la nuy may te Yàlla tax, kon nag nañ ñu koy jox.
Ñun ñu ngay nekk fi, heure boo ñëwee gaa yi mu ne xaalis amul, nga jox ñu suñu xaalis ngir Yàlla yeneen.
Dañ na xaalis amul, loolu la ñu wax. Li la xasu ci biir nañ ñu ko wax.
Ñoom nag nee nañu bu ganaar yi sab njël la ñuy jógee seeni kër wutali poste, te marax la ñuy ñibbi ak i loxoy neen. Te li leen gën a yéem ci mbir mi, yeneen communes yi ñi ngi jot, Kaffrine moom ci la mbir mi teg a tembe.
Ñu ne rangu ba suba ba ngoon te du am xaalis. Ñun dana ñëw fajar, jël welo ñëw fajar fay 200.
Macky baax la def, dimbale nañu, yërëm nañu, waaye ñii nga xam ne ñoom ñooy ay gaayam, dimbale wuñ ñu, yërëm wuñ ñu, soroxuñ ñu.
Am na ñoo xamante ne ci dëkki kaw yi lañ dëkk.
Ndax man maa ngi ne am naa sama ñaari paye yoo xam ne jotuma ci, te am na ki ma bokkat benn kër lekk na ñaari payekum, waaye fekkoon dañuy maasale ñëpp ko noonu du métti kenn, ndax dañ ñu ko joxale te Yàlla tax.
Poste yi foofu woote ñoom ñu ngi fay, waaye Kaffrine moom bu fi ñëw mën laa fa ba am xaalis. Bër bu set daañ paas 400 ñëw. Kenn Macky Sall xam nag si moom la xam si séddale katam yi.
Fañ bëgg ñu dimbale ñu ngir Yàlla, ci ay borom kër lañ.
Askan wi jëfandikoo bourse familiale fii ci diwaanu Kaffrine nee nañu Macky nag def na kéem lay kàttanam ba wàcc ak ñoom. Li ñu njort mooy mbir mi daa am fu mu tàggatémbee. Li ñu sàkk nag ci njiitu réew mi mu tàggarte mbir mi, ndax sonn nañ ci jaabante bi. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
RFM, rajo askan wi.
8 heures tegal 9 minute way ci xibaar yi, wax ci askanu Gaabu, di dëkk bu nekk ca diwaanu Bakel. Ñoom jafe-jafe yi tar la ñuy dund, bokk na ci nag ñàkkum karange, ñàkkum ndox mu sell, naka tam ay yoon yu baax. Tax sax ñu amaloon ab doxub ñaxtu ngir daal di yëglu. Moussa Marqué.
Jafe-jafe yi nu am ci wàllum ñàkkub kaaraange, jafe-jafe yi nu am itam ci wàllum ñàkkum ndox mu sell mu ñuy jëfandikoo, ak jafe-jafe yu jëm ci wàllum ñàkkum xëyum waxambaane yi, tax na daal askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk bi ñu naan Gaawu, nekk ci département bu Bakel, daal di amal doxu ñaxtu. Doxu ñaxtu boobule dañu bëgg nag jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel ñu daal di leen ci gestu. Ndey Ba mooy wax ci turu askan wi yeewoo ci Gaabu.
Jigéen ñi Gaabu doo ci gis ku yeewu fajar ba tal toppatoo sa borom këram, mu xëy day liggéey. Ñu ngi xëy rek, ñu ngi xëpp jël paan yi di dàqanteeg ndox mi. Ndox mi doyul, ndox mi baaxul, biir yu daw yaa ngi bëgg a rey suñu doom yi, wocc yaa ngi bëgg a rey suñu doom yi. Ñu ngi dund ci loo xamante ne kenn mënu ko wax. Boo ko waxee rek mooy loolu li Yàlla xam doy na. Ba pare boole ci di dund ci insécurité totale, attaque.
Nañ suñu poste de santé bi quatre fois, vendredi passé moo ci mujj. Bu ñuy naan wuub sàcce yi rek, sàcc dugg ci àll bi daaw rëcc. Gaabu da di dëkk bu ubbeeku boo xamante ne fu sàcc jaar mën na rëcc. Rey nañ fi fii suñu Bawol Bawol bu baax boobu, sëñ Mbàkke Jaw, fekk ko ba ci biir bitikam 17 heures, 18 heures, 19 heures, door ko rey ko. Lu kenn mësul gis, lu ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi, loolu maa ngi koy door a gis. Dimbale leen ñu woyaa yooy wooy woyaa yooy, ñu ngi yuuxu, yuuxu nañ.
Gaabu nag nekk benn dëkk boo xam ne ci xayma ak tënk am na luy toll ci 44 village ak luy toll ci ñetti amo. Loolu lépp nag buñ ko dajalee war na toll ci 67,000 doomu aadama yoo xam ne ñoo fay yeewoo. Fi mu ne nii nag bëgg nañu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel ñu daal di leen ci gestu laata koon jongante yi ñu jëm ci wàllum élection locale di jub si. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye, dañuy dem ba Kolda. Foofu nag commerçant ya nekk ca marché Sikilo ñoom ñoo mer lool. Li ko waral mooy màggetaay gu jéggi dayo gu marché ba màgget, rawatina cantine yi nga xam te ne wëratul, tax ñu bëgg ñu daal di koy yeesalaat. Abdoulaye Diallo.
Jaaykat yu marché Sikilo bu commune Kolda ñoo mer bay futu, mere mairie bu Kolda. Li waral seeni naqar mooy seeni ay cantine yi yàqu te kenn ñëwu leen a defar. Dañoo xaar ba benn waay mairie ñëw fa di fa encaissé juuti, ñu daal di tëj seen yile cantine, takk ay sagar yu xonq, fësal seeni naqar. Ibrahima Sy mooy ki jiite marché Sikilo bu Kolda.
Ñun fu mu ne nii dañoo mer vraiment, mënuñu natt suñu mer bi nan la tolloo sax, parce que li tax loolu vraiment ñun mairie faalewuñu, mairie compté wuñu, ñun ay citoyen lañu. Parce que li tax loolu ñun ëpp na même 5 ans ñuy dem mairie di leen joytu suñuy doléance.
Ci seeni kaddu ni marché bi yàqoo jural na leen ñàkk njarte ba mu tax amuñu kattan ngir fay juuti.
Mais léegi nag dañoo fas yéene, incha Allah, bu ci Yàlla àndee, fii kenn du fay fii cantine, incha Allah, ba jusqu'à nouvel ordre.
Ñu limaale si jafe-jafe yi ñu fay jànkonteel.
Suñuy cantine yëpp ay taw, du senn, dafay taw. Loolu yàgg nañu di ko joytu, mais mairie taxawul ci programme boobu. Ok, bu loolu passé, même gardiennage musuñu am fii marché 6 kilos. Même suñu bunt bu yàqoo, ñun ñooy taxaw di cotiser di ko def. Ok, gardien ñun ñoo ko jëlal suñu bopp. Donc loolu vraiment sonn nañu, lu ñu gën a sonnal yëpp te encore ñu jël lépp def ko au marché central.
Ñuy ñaxtu ci jarafu dëkk bi ndax mu defar marché bu 6 kilo. Ki fa toogaloon mairie biñ ko tàllale suñuy taataanukaay kaddu nangu ta wax. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax lu soxal wàllum politique ak Assemblée nationale ni daal di voté dem projet de loi bi ni coppite ci code électoral bi. Ay waxtu waxtu waxtaan amoon kon foofu démb ci assemblée. Opposition bi taxawoon temb dugal amendement, waaye yëpp dañ ko daal di gàntal, rawatina nag ñoom ñi nga xam te ne seen xel dafa tey ci mbirum article 30 ak L 31. Ñu gis ne pexe la ngir daal di gàntal Khalifa Sall ak Karim Wade ñu bañ a bokk ci jongante ci réew mi. Ministre de l'Intérieur indi ci leeral ne loolu yëpp dara amu ci, lañ ciy ragal yëpp dara amu ci. Article L30 ak L31 dañ ko coppi, ñoo nekk léegi L29 ak L30. Dañuy déglu leeral yu Antoine Félix Diome ci micro Pape Balla Gueye.
1992 ak léegi, ni ñu bindee article yooyu amul virgule bu ci changé. Dégg naa ci télé bi ak rajo bi ñoo xamante ni dañu ñëw nii léegi dañ ci dugal disposition bees, léegi sax un mois avec sursis wala 2 mois avec sursis dañ ko dugal ci article yooyu. Article yooyu dara soppeeku ci. Ni ñu ko bindee woon ci 1992 ba léegi noonu la mel. Alors point de désaccord la ci waxtaan bi, mais point de désaccord ci waxtaan du moom rek moo concerné point de désaccord. Et au-delà de ça, dama bëgg ñu xam ni loi nit taxu koo jóg, bu naan ma Samba wala ma Demba. Te loi kenn du ko jël di ko yëkkati di wax ni ma Samba moo ko tax a jóg wala ma Demba moo ko tax a jóg. Waaye ni ñu ko dul yëkkatee di wax ni ma Samba moo ko tax a jóg ak ma Demba moo ko tax a jóg, noonu tamit lañ ko dul soppee ngir ma Samba wala ngir ma Demba, parce que caractère impersonnel loi loolu lay tekki. Ba tax na ci wàllu woowu tamit dama bëggoon ñu comprendre ko noonu. Am na leneen lu ñuy wax ci wàllu article L230 ak L265. Question yu bëri jib na ci lan moo tax bu fekkente ni ñaari candidat dañuy tolloo baat, ñu jël ki nga xamante ni moo féete mag, ñu jox ko mu gagné, listam tamit remporté siège yi. Ma wax ni loolu du lu bees te yàgg na ci code électoral bi, mais ci yeneen texte yu bëri tamit si biir suñu ay yoonu dëkk am na.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Youssouf Bodian lañ ciy àndal.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak football ak démission entraîneur bu Guédiawaye Football Club, Aliou Mbaye, nekk ci banc Guédiawaye ñaari saison ngi nii. Moom sax moo indiwaat club bi ci Ligue 1, te Guédiawaye jamono yi jege na lool ngir gagné championnat Ligue 2 bi. Technicien bi di wax lan moo waral mu jël dogal bi di mel ci micro Omar Bow.
Damay confirmer ne quitté naa le poste de entraîneur principal bu Guédiawaye Football Club. Mu nekk nag lu may assumer, parce que boobu ba léegi ay frustration ngay dajale. Bu ñu ko jaawaleeg ay critiques, parce que ay critiques moom ñun ñëpp dañ ci essuyer lu bëree bëri. Mais quand nag koo xam ne dafa nekk ci staff bi, maanaam bokk ci tête pensante nekk ci kaw, su mënee dendale saaga ak entraîneur bi, dafay commencer nekk un manque de respect. Ma jàppe ne démb loolu dafa nekk benn mot de trop ba xam ne jàpp naa ne la meilleure des façons moom mooy nga rendre le tablier pour les mettre à l'aise, parce que gis naa ne si lu bëree bëri ñu ngi ci dugal seen bopp tout seen domaine ak yeneen yeneen. J'ai préféré ne pas céder à ça, ma bàyyi noonu pour mën a toog libre.
Aliou Mbaye kon nekkatul entraîneur bu GFC mi nga xamante ni kon jege na lool gagné championnat Ligue 2, ndax ñoo jiitu jamono ji nga xamante ni kon ñaari bëccëg ñoo des laata championnat bi di jeexal. Ñu waxtaanee léegi Jeux olympiques yu Tokyo yi am kon diggante le 24 juillet ba le 9 août 2021. Délégation bu Sénégal jot na drapeau national ci yoxo ministre des Sports Matar Ba mi jébbal athlètes yi message njiitu réew mi.
Joxe raaya réew mi, di ko jox délégation bi nga xamante ne moo war a dem représenter Sénégal ci Jeux olympiques yi am ca Tokyo, ca Japon. Muy moment bu am solo nag, moment boo xamante ne suñu ndaw yi nga xamante ne am nañu ñu leen war a jàppale. Te jàppale bi ñu def ko ba pare, waaye am nañu ay modèle, parce que ci biir kilifa yi fi nekk bokk comité olympique, am na ci ku ci am médaille olympique. Loolu war naa mën a tax ñu war a gën a góorgóorlu ba bu ñu fa demee ñu dem fa ci fulla ak fayda. Beneen mbir mi mooy teewaayu président de la République nga xam ne moom la ñu représenté tey di joxe raaya réew mi. War nañu gën a góorgóorlu parce que di jongante sa président réew nekk fa, loolu it lu ama am solo la. War naa tax kuy góorgóorlu bu doon benn nga yokk ko def ko 10.
Matar Ba di ministre des Sports. Ren nag ñaari porte drapeau ñoo am: nageuse bi di Jeanne Boutbien ak judoka bi di Mbagnick Ndiaye, nekk double champion d'Afrique.
Contentement bu baax rek, parce que moment la boo xam ne képp kuy doomu réew ñaan nga Yàlla am genre moment yi. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax te di kontaan trop ci li ñu ma jox drapeau bi. Ñun ay combattants lañ te on s'attend à tout, victoire ak défaite ñoo ànd. C'est vrai que compétition boobu noonu bokkul woon sax ci compétition yi ma waroon def, parce que gagné woon naa ko année passée et dama ñëwoon rek pour comme sama dëkk la, ma ne naa ñëw préparé wu. Après ma ñëw am médaille de bronze, alhamdulilah. Mais après compétition bi ci lañ tourné page bi, concentré aussi préparation olympique bi, parce que préparation olympique bi commencé woon na depuis 4 ans et instant bi ay 10 fan rek moo si des. Donc dañuy concentré wu pour mën a dem incha Allah Tokyo pour représenter dignement dëkk Sénégal quoi. Objectif bi, essayer de passer le maximum de tours possible. Bu fekkee médaille mun na si topp tamit, tant mieux, alhamdulilah, day gën a neex rek.
Mbagnick Ndiaye bokk ci 10 athlètes yuy teewal Sénégal ca Japon. Athlètes yooyu nekk ci discipline yi 110 mètres et 100 mètres, canoë kayak, judo, escrime, bëre, tir ak nage. Ci Jeux paralympiques yi nag, Sénégal dina am tamit ñu koy teewal ci wàllum javelot ak taekwondo. Sénégal di waajal tamit Afrobasket ci góor ñi bi war a am kon ca Rwanda du 24 août ba le 5 septembre 2021. Équipe bi bi mu bàyyi ko Allemagne door na liggéey bi ca stade Marius Ndiaye ci njiitalu De Sagana Diop mi nekk manager équipe nationale bu Sénégal.
Waaw, séance bi, je pense que ça s'est bien passé, parce que instant yi commencé guñ entraînement officiel quoi. Dañu leen wax rek comme ku lu xewoon fële ak bañ nekkee en Allemagne ak Covid bi, jotuñu jouer, préparation bi dafa coupé woon. Moo tax ba ñëwee fii ñu expliqué xale booy yi pour bu fekkee mun nañ teel a ñëw quoi, ñu commencé entraînement yi. Mais c'est comme lu wax, c'est pas officiel te tous les joueurs sont venus parce que kenn moo ñëw wala deux. Def nañ système yi, liggéey système bi, liggéey si défense yi. Lu ñu bëggoon liggéey tey liggéey nañ ci, te continuer dañuy continuer affaire bi quoi. Lu ñu commencé woon foofu, te da ngay gis ne booy lu ñu defoon foofu ñoo ngi ko jàpp ba léegi quoi. Parce que booy xool équipe yi ñu nar a compétir, booy xool comme Nigéria ñu ngi nar a dem Jeux olympiques, ñu ngi entraîné déjà. Booy xool comme Tunisie, ñoom joué nañ ci kii bi pré olympique bi pour olympique bi. Égypte, ñoom ñëpp ñu ngi doon joué te ñun amaguñ benn match, ndax comme lu wax sànq, Covid bi moo tax quoi. Moo tax on a jugé nécessaire pour ñu ñëw fii liggéey ak ñoom pour am tuuti avancement balaa ñoo commencé officiellement.
De Sagana Diop nekk manager équipe nationale bu Sénégal bu basket. Nee nañ kon Gorgui Sy Dieng dina dem tamit fekki ay naataangoom. Ñuy xaar tamit joueurs yi nga xamante ni bi ñu demee Allemagne amoon nañu kon coronavirus. Fii lañu yem ci xibaaru tàggat yaram.
Ñi koy jaajëfal moom Youssouf Bodian. Dañuy yegg si léegi ci li ci yéenekaay yi, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Chronique culture kon li ñuy ñëw laata Mouhamed, kon chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Nu ñuy fexe ba gën a dooleel xeex bi ñeel trafic bi ñu nemmeeku ci wàllu bien culturel yi ci Afrique. Ay borom xam-xam ci wàllu secteur culturel bi la ñuy tàggat ci wàllu woowee. Mbébét bi nag mooy fexe ba taxawal benn plaidoyer bu dëgër ngir gën a fësal lii di convention bu 1970. Dañ ci déglu leeralu docteur Malick Ndiaye, nekk chercheur, nekk itam conservateur u musée Théodore Monod.
Dafa nekk atelier bu am solo parce que dañuy yàgg xeex sàcc objet yi nga xam ne ni dafa génn pendant la période coloniale ba pare di continuer génne, parce que trafic du jeex, sàcc yi moom duñu sonn. Donc dañ ko yàgg xeex, mais dañuy constater quand même que ni malgré le fait que yàgg nañ ko xeex, am na ay jafe-jafe, da nga am ay manquement, faiblesse yoo xam ne ni il faut que ñu gëstu ko, xam lan moo ko waral, ba pare daat koy résoudre. Alors li ñu gis mooy du fekkee benn diagnostic dañ ko cee war a def, manque de coordination bi nga xam ne dina am, loolu tamit day faciliter pillage bi. Donc atelier yu mel nii nga xam ne day réunir professionnels yi de force défense et sécurité, réunir ñi nga xam ne ñooy administrer culture bi, réunir professionnels yi nga xam ñoom ñooy liggéey ci musée yi, ñoo ñëpp lu ñu àndee def benn diagnostic, am benn synergie ak benn vision commune, dina tax sunu xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex pour sàmm sunu maam yi li ñu fi bàyyi ba pare, pour sàmm li nga xam ne moom la ñuy produire heure bi actuellement, dina gën a mën a dëgër.
Bokk na ci borom xam-xam yiñ fa invité ki di docteur Massamba Gueye, jiite kër Leyti. Moom daal jàpp na ni bu weesu sax sàccum objet yi, am na itam loo xamante ne ci suñu moomeel la bokk, te loole itam ñu ngi koy nangu ci ñun.
Nan la ñuy fexe ba mu siiw, ba nit ñi gën koo xam, acteurs culturels yi, juges yi, douaniers yi nekk aéroport, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk yi, chef de village yi, waa dëkk bi, kenn ku nekk gën cee gindi ko ba gën a xam ne loolu am na, ndax loo xamul mënoo ci taxaw. Tey jii ba bu nu gisatee kuy génn aéroport mbaa kuy génn seenub dëkk dem fekk lu seen néeg boo xam ne dañ ne néeg bi fii la Maba Jaxu Ba doon fanaan, nit dem dugg fa, waa kër gi duñ jël pot bi may ko ne ko nga fàttali kooku, danañ ko fa bàyyi ba bu ëllëgee nit xam ko. Bu nit jógee fii dem Jurbel, ñu ne la néeg bi kat la Sëñ Tuubaa mujjoon. Nga dem Saint-Louis, ñu ne la Maam Alaaji Maalik kat alliwo bii la fi mujj bind, nga xam ne dañ ko faa war a bàyyi ku ñëw di ci barkeelu. Barab yooyu nag ak jumtuwaay yooyu moom la ñu war a taxaw ba loi bi fi ne, képp koo xam ne jël nga loo xam ne nit ñi dañ ko war a jël di ko fàttali ko seen bopp, di ci gën a nitee la seen bopp, ku ko yóbbu ñu jóg nag ñu dal ci sa kaw.
Fàttali ne ci weeru mai gile weesu, réewu Sénégal daal dina tàmbali ay waxtaan yu yaa jëm ci wàllu réviser lii di loi bi nga xamante ne moom moo soxal patrimoine bi nekk fii atum 1971 ak léegi. Mbokk yi, fi li ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Loi bi ñu doon laam-laamee, député ya lambi gole nañu ko ba woote ko démb. Ubbi L'Observateur, projet de loi numéro 18 2021 gi jëm ci code électoral bi, yéenekaay bi nee nañu majorité bi adopté nañu ko, waaye yëf yi guddoon na te yàgg. Donte pexe mu nekk opposition parlementaire bi lal na ko ngir gàntal yëf yi, terewul yëf yi moom jàll na. Mamadou Diop Decroix ak Mamadou Lamine Diallo, amendement ya ñu tegoon tolloon ci 10, jëmoon ci wàllu parité bi, jëmoon ci article L29, L31 ak L32 ba ci waxi processus électoral bi. Seen amendement yooyee, yéenekaay bi nee nañu daanaka rombul seeni poste, ndax lépp la ñu rejeté. Source wa nañu démb bi ñuy wote projet de loi bi jëm ci modification yi ñeel code électoral bi, la ñu gis ci Assemblée nationale moo di opposition buy dóor ak pouvoir buy fayu. Sud Quotidien nañu gis nañu fayit majorité bu taxaw jonn bu way deng ca la mu nekk, yox yoxul benn yoon ba ni ñu adopté loi ba. Le Quotidien dolli ñu ci ne ndajam démb ma, turu Karim Wade ak turu Khalifa Ababacar Sall fësoon nañ fa lool. Vox Populi mel ne ku naan ñu waaye ministre intérieur di Antoine Félix Diome moo leen ci defal bu Leen neex ndax bi ñuy wax ba turu Karim Wade, Khalifa Sall di takkarnaase ci salle bi. Bi mu jëlee kàddu gi wax, moom ministre intérieur ci la xamle ne du man may dogal ki war a doon candidat ak ki ko waruta doon, du man it may dogal ki war a bindu ci liste électorale ak ka ca waruta bindu. Ñoom ñaari Samba Sugum Gay yi waral wax ji di Karim Wade, Khalifa Sall, ñoom ñaar ñëpp ñi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Journal bi nañu jamono ji boye boo rekk ñu tari sóoratul muñ wanaasu ko te toog xaar Yàlla, ndax code électoral bi ñu adopté démb ci Assemblée nationale ak ni ñu ko tëggee moo di ñoom ñaar ba léegi bokkuñu ci yëf yi. Yëf yooye mu di code électoral bi ak yëf yeneen mu di Covid 19 bi mooy ñaari yëf yi Tribune xëy fësal ci xëtamu njëkk. Benn bi di woppi Covid 19 ji, mi ngi ñu ci xamal ne virus delta bi ñuy wax ba léegi ñëpp bokkuñu booloo ci ne am na fi. Li fi am te waxuñu ci li leer du troisième vague gi ci coronavirus bi. L'Observateur nee nañu patt gi ci état bi àndal moo jaaxal ñu bari. Dëgg la, fi ñu toll ne ay kàddoom fu laalatuñu ko, ndax li muy wax ak ni ñuy doxalee du benn. Bari nañu jàpp ne ñoom ñi jiite réew mi sañu ci ñoo taxaw fenn baa ñu taxaw ak kenn naan leen dee leen moytu dajaloo yi. Anki dina kay nañu lii dëgg tey dëgg daal moo di li indiwaat mbas mi ci réew mi kenn génnu ci. Ñu génn fa ca dem ci Libération mi ñu wax ne Touba Ndorong nga ca Kaolack am nañu seenub candidat ci élection locale yi ñu jëm. Mouhamed Ndiaye Rahma la ñu tànn, nee nañu moom la ñu bëgg mu jiite mairie bu Kaolack. Ku am kàddu lool ca Saloum di Serigne Babacar Mbacke mu Kaburu moo ne li ñu bëgg te di ko ñaan président Macky Sall moo di mu jël Mouhamed Ndiaye Rahma def ko tête de liste Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack. Gerew bi dawalkati minibus Tata yi nekkee ci réew mi moom la Réew mi quotidien xëye ba dañuy wax ne gerew bi metti na lool ci askan wi. Ci biir L'Observateur, Oumar Seck, coordonnateur G3 jot na bu aftu, di fa wax ne li fekk bàyyiwuñu suñu naataango yi ñu jàpp, gerew bi dafay wéy. Ñu wéy ci Libération, njóobeen bu ñemee loo xóor ba mel ne Babacar Diop jafe naa gis. Ubbil yéenekaay bi, Babacar Diop mooy premier adjoint bu maire Fass Colobane Gueule Tapée fii ci Ndakaaru. Jamono ji Libération nee nañu ma nga ca kaso ba ndax tuumay 26 million ak genn wàll yu ñu ne da ko njublang ay commerçant ak ambulant ci cantine ca marché bu Colobane. Journal bi nañu ñoo ngi réglé loolee, jeexagul, am leneen coow lu ko toppaat ne coopérative du Syndicat national des travailleurs collectivité locale bu Ndakaaru bi mu jiite woon, ña ca nekk ñoo koy tuumal moom Babacar Diop, premier adjoint maire bu Fass Colobane Gueule Tapée, ne dafa ngembal seeni cotisation yu toll ci 114 million, ne 2013 ba 2020 di juróom-ñaari at yoo xam ne 200 membre yi ci coopérative bi, weeru Yàlla sàkk ku ci nekk ci ñoom dana cotiser 2000, te ba ñu demee xooli kees ga 10 500 la ñu fa fekk. Fekk leen ma ci xët mu njëkk L'Observateur, ñu xooli fa meneen mbir mu doy waar mu ñu doon atte ca chambre criminelle bu kees. Ka ñu fa doon atte moom it beneen ub njóobeen la, baayam amoon 82 at, maanaam 82 ans, moom la tër ne ko deqat ren di jël ab néewam sànni ko ci benn tool ndax coowal 10 000.